Nañ ni Sëriñ Sambay wax na ne Yàlla ëllëg yawmal xiyaam dina woob jaam ba mu ñëw. Mu ne ko ndax defoo woon nangam ak nangam ci àdduna? Mu ne ko waaw, aha kay. Mu ne ko suturaal naa la, na ma la suturaal woon ci àdduna ba kenn xamu ko, tey suturaal naa la noonu ba kenn du xam loo defoon. Kon Macky Sall maa ngi koy ñaan mu dimbali waa Alxuraan, gën leen a dimbali ngir Yàlla. Sëriñu daara yi nga xam ne nekk nañ ci kaso bi ak kaso bu ñu maa nekk Sénégal, maa ngi lancé appel président Macky Sall mu yebal fa ay nit ñu bind seeni tur ngir Yàlla, mu génne leen ñu dem liggéeyi. Ndax sëriñu daara bu jàngale Alxuraan amoo salaire. Bu dee daaree Njaareem ji ma nekk, nga xam ni da nga fi fekk daara ju ne lu mat 200 nit a nga fa. Sëriñ bi moo leen yor, di leen jàngal Alxuraan. Li may wax lu ma maîtriser la, ndax man ci daara laa juddoo, ci daara laa jànge, ci laa màgge, ci laa defee lépp. Maîtriser Alxuraan comme ni ko ñëpp defee. Kon yaakaar naa lu ndaw ndaw am naa sañ-sañ yëpp wax ci sama kàddu, ndax ab jullit laa. Te Yàlla yonent bi la ma waxoon ne boo gisee la naqari wax ko ci sa làmmiñ wala ci sa xol wala ci sa cër nga metti la ko. Léegi ñi ngi ñaanal Macky Sall daal ak gouvernement am, ku ci mën a jàpp ak kilifa dina yëpp, ñu fexe ba sëriñu daara yi nekk ci kaso bi te njuumte yóbbu leen fa, ñu génne leen, delluwaat leen seeni kër, jéggal leen ngir Yàlla.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, sëñ Ahmadou Diakhaté Alxuraan, mu mel ni loolu la ñu doon ci wàllu actualité. Xam naa dañuy daaw na daal di dëppaat nag, wax dëgg Yàlla, ñëwaat ci mbiru lasar, ndax mel ne li ñuy cëraloon ci wàllu waxtu itam xam naa li ci des bëriwut. Waaye nag bëggoon nañ nga ñëw itam ci wàllum nopp diggante jigéen ak góor, moo xam jigéen joo xamante ni bëgg nga borom kër, mbaa góor goo xamante ni itam bëgg nga soxna.
Waaw, bu dee jigéen joo xam ne dafa bëgg borom kër, bu ñëwee ci ñun wax ñu ne diw la bëgg, li ci njëkk mooy ñu seet ko, xool ko.
Dangeen koy seet ba noppi.
Balaa muy sori, waaw, dañ koy seet ba xam seen diggante bi ndax dëppoo na wala dëppoowul. Bu fekkee nag daf ko bëgg comme li xale yi xewal léegi, ànd génn lu mat 2 wala 3 at, nga xam ne bëggante ngeen, mën leen a bàyyante, ngeen door a seetlu ci ab sëriñ, mu ne leen seen rawxaani baaxul wala du dëppoowul, ngeen dem dëgër bopp takkante. Foofu tamit am na ñu may dégg ñuy wax ne bu seen tabiixa yi dëppoowut, bu ngeen sëyee du baax. Waaye lu amul solution amul. Foofu mën nañ ko réparer, dafay metti rek. Bu seen ñaari rawxaan yi dëppoowut, mën leen a bàyyante, solution am na.
Ah, mën nañ ko réparer.
Man am naa ci solution yoo xam ni dinañ ci def, xool ko lan mooy solution bi, génne la sarax yi, dafa lay ñaan ngeen dem sëyi.
Macha Allah, Cheikh Ahmadou Diakhaté Alxuraan. Waaye itam Cheikh Ahmadou Diakhaté Alxuraan, da nga wax loo xamante ne lu am solo la sànq, muy ñi nga xamante ni dañuy yëngu maam ci wàllum kat aajo, ñëw ci sëriñ te seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaye te Cheikh Ahmadou Diakhaté Alxuraan, suñu la waxoon tey ñen ngay ñaanal dëgg-dëgg, yow ci ngay ñaanal, da nga ñaanal ku ñàkk wala borom doole dong? Ndax am na ñoo xamante ni nag nee na bëri waa nag tey kilifa yi ñuy dégg ci réew mi, am nañ fuñ jaar ak yow. Loolu moom bëgg nañ nga ñëw ci.
Waaw, li ñuy kenn ku ne li ngay liggéey ci nga mën a jaamoo Yàlla ba dimbali ci nit ki, ndax ñëpp bokkuñu. Comme ni sa baaraam yi ëppantee, lan la wërsëgu doomu aadama yi ëppantee. Waaye ñun Yàlla dimbali nañu ci pédagogie ak yar bu ñu yar ak yàgg a wax ak nit ki. Boo toogee bañ waxtaan dinañ xam yow yaay kan, te li nga ñuy wax rek ci lañ mën a sukkandiku dimbali la ngir Yàlla. Dañuy ñaanal nit sax ni ko demal ba am li ñu war a jox, nga bàyyi ba am ko ñëw indi ko, dañ koy def. Mën nga koo def nit mu nekk ku jub, bu gisee la mu bëgg indi la li ngeen waxante woon. Mën nga koo def nit tamit mu teggee noonu dem, waaye lépp dañ lay bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla gis na lépp. Bu dee ci wàllu ñi may gën a jëflanteel nag, ñi nekk biti réew ak wàllu kilifa yi.
Ñi nekk bitim réew.
Bu baax, waaw. Bu dee kilifa booy jëflante ak moom dafa laaj sutura. Kilifa yu bari benn mën nañu soxla, bu dee mag nga mën nañoo déplacé wu ñëw sa kër, seq la ñuy seq ci kaw sutura, kenn bañ koo xam, ndax ñaan sëriñub ñaankat ak fajkat ak ab taximaan dañu war a téye seen làmmiñ, ndax li ngay gis lépp boo ko dee wax rek àdduna tukki. Da ngay nekk ñaan du ñëpp ko mën daal, ndax toogaay bi ngay toog di cell, buñ la yaree nga mën a concentré wu ci nit ku mën a ñëw ak daraja ju mën a am, nga mën a wax ak moom ci yar ak teggin, xam doo xàmmee milliardaire bi, man du ma xàmmee milliardaire bi ak ki nga xam ne day taqale. Kenn ko ne li may xool ci yow rek mooy jëmmi doomu aadama ji nga doon ngir Yàlla, loolu la ñuy xool ci yow.
Waaye ñu gis ni tam waa bitim réew moom mel nañ sax ndeysaan ñu ci bëri jàpp nañ ni tey sëñ Ahmadou Diakhaté ndeysaan Alxuraan day faral di dem ci réew yooyu tey ci tukki yu baree baree bëri, ndax damaa gis man ñi ngay jëflanteel ci wàllu TikTok beeg Instagram bi fépp tey ndeysaan ñi ngay jëflanteel ñi ci ëpp tey wàllum bitim réew lañ nekk. Maam seen diggante ak ñoom lan la?
Waaw, xam nga ñii dangay dem ci benn réew wala Maroc wala dara ñu xamante ak yow. Ñi ci ëpp da ngay xam kenn nga jëfal, nga defal ko dara mu gis.
Ah, kon jotoon nga dem Maroc?
Waaw, dem nañ Maroc bi ñuy, parce que li ñuy gëstu ni am na ci loo xam ne foofu lañ ko jële, lenn li ci Casamance, lenn li ci diggante ba wala Kajoor ak Mbaakoor. Léegi da ngay jëflante ak nit ki, defal ko li mu bëgg, mu gis ko nam ko mu am ko nam ko bëggee woon. Kooku daf lay boolewaat ak mbokkam wala xaritam wala comme xam kooku boolewaat la keneen. Day dem ba yëfi day law ba sa numéro bi chaque jour nit ñi dañ lay woo, waxtu wu ne rek dañ lay woo ne la dañoo boole, da ngay dem ba fàtte sax ñu lay woo.
Kon daal yor lu wér moom doy na publicité.
Waaw, doy na publicité, yor lu wér. Li ëpp résultat bi ëpp solo, mën nga am kër gu rafet, sol sa bassin, toog mën a wax nii, waaye li ngay wax ba convaincre nit ñi ba ñëw, li ko ëpp solo mooy fexe ba téye leen. Li nga leen di téye nag mooy Alxuraan. Nit ñi léegi dañoo yàkkante ba génn Alxuraan dugg ci ay sacrifice, te alalu sacrifice lu mu la may balaa yàgg mu xañ la ko. Alxuraan nag mooy lu éternel loo xam ni bu xësee ba nekk ci yow, nga ciy liggéey nag, Yàlla dina la ci suturaal. Rawatina nga koy jàng di ko jàngale, mu mel ni sans ndono ci niñ ko mën a waxee, nga sonn ci, Yàlla mën na la cee wuyu.
Ndax loo yàgg rek di ko wut, Yàlla suñu borom mën na la cee wuyu. Ba tax na ñun suñu lépp ñu ngi koy jëfee ci turu Yàlla ak di ko jaare ci Alxuraan, te amul résultat bu ñu ci suñu borom mayul nag. Fu ne ci àdduna bi ak nit koo yaakaar jëflante nañ ci ak yow ci lépp. Maanaam dafa xam loo xam ne jërul muy siiw. Jamono mooy toll foo xam ne nag du ñàkk média ba yi mën cee wax comme ni ñu koy defee nii. Waaye jëflante nañ ci ak nit ñu bari, ñu ngi sant Yàlla, ndax waxtu wu ne dañuy wax ne comme ñaari numéro lañ am, duñ ko soppi mukk. Ku ñu woo jot ñu, ku ñu buñ jàppul, ku ñu woo rek dañu jot, insha Allahu taala.
Waaye nag loo xamante ni ndeysaan tam gis nañ jamono ji, ndeysaan nit ñi nag xam naa du ñàkk tam loo leen ci baaxee mooy salaatu ala nabi sallallahu ala Muhammadin tey.
Léegi damay wax ne ginnaaw bu Alxuraan jàllee, amul lu gën a mën a jariñ nit ki loolu sallallahu ala Muhammadin. Mboolem turu Yàlla wooy dégg, xarafam ñëw na sallallahu ala Muhammadin, njariñam ñëw na xaqiqatul muhammadiya. Daanaka mën nañu mooy Alxuraan. Temps bi moo ko dul maye, waaye beneen jamono danañ ci gën a leeral salaatu ala nabi ni muy dinde nit.
Waaye xanaa du ñàkk nga am loo may soppee nag, loo xamante ni wax dëgg Yàlla jamono jaxasoo xanaa dinañ ko jàppoo sax saxoo ko.
Gis nga Serigne Touba sax, bi mu ñëwee moom nga xam ni ñaar la jàpp: Alxuraan, salaatu ala nabi. Fu mu àgg moo ko fa àggale. Seydi El Hadji Malick Sy ak mboolem nit ñi nga baax ñay gis Serigne Touba xasidaam yépp ci Alxuraan la ko tënke, salaatu ala nabi doole jim am. Léegi salaatu ala nabi bokk na ci gi ci gën a gàtt muy sallallahu ala Muhammadin. Arab bi lim bi boo ko wàññoon par araf 368 lay jàpp, am ñu wax 369, waaye 68 yi moo gën a wóor. Boo ko doon def waxtu julli wu ne wala bis bu ne, mag ñi seenu julli ci yonente bi lu mu gàtt gàtt, bis bu set daan nañ julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon.
1000 yoon.
Boo koy def da ngay am leeru xar kanam. Ay njàqare yi nga xam ne yaa ngi koy am dañ ciy génn. Xat-xat yoo nekk dañ ciy génn. Booy lijjanti mbir mu yomb lool sax, boo faral di julli ci yonente bi, ndax julli ci yonente bi amul nëbbutu, amul secret, Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Te damay faral di wax ni képp ku koy def mën ngaa wax ne yow ak Yàlla ak malaaka yi yéen a bokk métier. Ndax Yàlla lépp lu mu digle, lépp julli, lépp lu mu santaane defu ko. Bu dee julli, julliwul. Bu dee woor, Yàlla du woor. Bu dee nat asaka, du nat asaka. Bu dee aji Màkka, du ko def. Bu dee tabaski bii ñuy def sax, Yàlla du ko def. Yàlla lenn lañ seetlu ni moom la digle sa te di ko def, mooy julli ci yonente bi. Ndax moo wax ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Man Yàlla ak samay malaayika dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom. Kon yéen ñi gëm, kon gis nga ni foofu yaa ayyuhan naasu génn na. Yaa ayyuha alladina amanu mooy yéen jullit ñi, dee leen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran, nga xam da nga ko tudd lu bari. Julli ci yonente bi daal mën naa ne mooy ginnaaw bu Alxuraan jàllee mooy kaaraange gi nga xam ne lépp lu nit bëgg nga xam ko ak nga ñàkk koo xam mi ngi ci biir sallallahu ala Muhammadin.
Xam naa lu ñu Yàlla ñëwoon ci question yi nga xamante ni mooy bu ñu ndax li ñu cëraloon ci wàllu temps itam mën naa ne egsi nañ ci wàllum ixtifaar ak looñ ci wax wàllum zikkar.
Waaw, istighfar Yàlla dafa joxe notif bi ci Alxuraan. Xam nga médecin bi bu la joxee doom daf lay bindal ci kii bi ngay gis ñu bind ci suba ni la benn midi wala suba midi ngoon. Yàlla da wax la li muy jariñ, doomu nelawal wala doom boo xam ne bopp bi metti wala lenn la muy faj. Léegi noonu la amee ci biir turu Yàlla yi tur woo xam ne boo bëggee nangam, amaana sax li nga bëgg ëpp na ko, waaye loolu foofu lañ ko gën a mën a jaare. Léegi Yàlla dafay wax ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatan wa yaj'al lakum anharan. Nga xam ni daf lay may ay doom, may la xéewal, may la sutura, may la barke. Istixfaar nag limam mi ngi jàpp 1947.
1947.
Mooy limu astaghfirullah boo ko wàññee par chiffre mi ngi jàpp 1947. Léegi dafa am nañu koy wérde nag, boo defee 7 yi am na looy jàng, boo defee 940 yi am na looy jàng, boo defee 900 yi am na looy jàng, boo defee 1000 bi am na looy jàng. Waaye daal xam naa ne ku soxoo woon di ko def 1947, insha Allahu taala moom dina la defal loo xam ne day far ay bakkaar.
Di ko def.
Dafay mel ni perkaal bu weex nga sotti ci daaju ñuul di ko fóot par ndànk-ndànk muy deñ. Noonu la istixfaar di leerale ab xol. Ba ci sallallahu ala Muhammadin gi ma ñëwoon léegi, daf lay di keñaan gi nga xam ne wër na jamono muy iñaan, da koy dindi ci yow. Ba ci nit ki nga xam ni day fowe awraam, domaine boobu it dañ ci def bu baax, ndax jamono bi gis nañ ni ñuy fowe seen awra bari na lool. Damay jot ay appel fu ne, nit ñi ma man kat jigéen laa wala góor laa, waaye damay faral di fowee sama awra te xaw ma ban solution laa mën a def ba bàyyi ko. Loolu niñ koy bàyyee yomb na. Am na yoo xam ne bu ñu la ko sangatee rek, bu dee rab rab moo la koy def la dina la bàyyi, bu dee liggéey la dina deñ. Waaye nag topp sa bakkan da ciy am, ndax Yàlla dafay wax ni wattu say bët bañ a xool lu xaraam. Boo dee xool yenn vidéo yi wala yenn image yu ëpp yi mën na la attirer ba nga def la warul def, ba tàmm da ciy am.
Macha Allah, Cheikh Ahmadou Diakhaté Alxuraan, mu mel ni moom lañ dalaloon tey fii ci plateau bi. Ndeysaan, mu mel ni képp koo xam ne soppe nga rek tey seetaan, mu mel ni ndax mën naa ni lii nag, ndeysaan, gis nañu itam suñu mbokk internet yi yàkkamti woon nañ ko lool, ndax jëmm ji nga xamante ni vidéo bu mu dugal ci TikTok rek, gis nañ ni ndeysaan partout dans le monde entier ñëpp dañuy daw ndeysaan dem di ko taataani ji, ba Instagram ba feneen ak feneen. Waaye nag suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew itam, mën naa ni plateau bi moom yaakaar naa ne yéen lañ ko tuddee ren, ndax nag ndax li tax ñu tuddee leen ko, ndax gis nañ itam seen jàpp ak jëmm ji. Waaye li mu wax rek ndeysaan, preuve li ci gën rek mooy defal nit lu baax. Kon lépp lu nit di yëngu itam maa war ngaa fexe ba sellal ko te teg ko ci dëgg. Ndax damay wax ni moom plateau bi di 3SA TV moom, képp koo xamante ni ñu ngi la fii woo, soo waxee lu wér, mbokk internet yi ñu ngi fi, ndax commentaire yi kenn moomu ko. Ndax bi dinañ defaat beneen jotaay boo xamante ni nag soppee sax ñoo ko sàkk woon, ngir bu ñuy defaat jotaay ñu mën a ubbi ligne bi ci ñenn ñi nga xamante ni jëflante nga ak ñoom ci loo xamante ni wax nga leen ko kat ca sa làmmiñ, jëfal leen ko ñu gis ko. Moo xam ci wàllum ñaan ji nga jëflante ak ñoom. Mbokki internet yi ñoo demandé woon ñu defaat beneen plateau sax, incha Allah, xam naa danañ ko jàpp fekk xat-xat yi génn, incha Allah. Bu boobaa direct lañ koy def, ubbi ligne bi, fépp fu waay nekk ci partout dans le monde entier mën a dugg daal di joxe sa contribution ana sa diggante ak Ahmadou Diakhaté Alxuraan, fan ngeen jaaroon. Waaye nag sa Ahmadou Diakhaté Alxuraan, tey ku la laajoon tey foo dëkk, ndaxte man li ma jaaxal mooy tey ku la laaj léeg-léeg nga ne yaa ngi Mbuur, léeg-léeg yaa ngi Touba, léeg-léeg yaa ngi Dakar, yaa ngi Fatick, yaa ngi Njaaréem. Maanaam tey dafa am bis yoo xamante ni da nga koo amal di ko nekk ci ay dëkk, wala dafa di maanaam saa boo amee yitte ci dëkk rek da ngay déplacé wu dem fa?
Xam nga li ñuy wax comme xaalis rek, lu ñëpp soxla fu ne nga koy wëre. Nga xaalis ñii ngi koy wëre Europe, ñii ngi jóge Sénégal di ko topp. Waaye boo yoree njariñ di jëflante ak ay kilifa, ni ma la ko waxee léegi, man sama wàllu ñaan dama ci jaamu Yàlla, du ma ci boole ak rëy. Nit daf may woo di ma ñaan loo sax, ma xam ne kii moom a mag, kilifa la, ma war mal ko jóg, maa koy gën a woyof. Daf lay wax ni la te ma laa yónnee safoor ma jël si la wala ma ñëw. May jóg demal sama bopp ba ci moom, man ak moom ak Yàlla ñu dajee tëju wax la ñuy wax, ma def lam ma sant, yaa dem sama yoon. Loolu moo war a déplacement yi bari, waaye nag toogaay bi gën a yàgg mooy Ndakaaru. Waaye ëpp ak Touba laay ëpp lu may nekk ñaari dëkk.
Dakar da nga leen dugal xawlo wala? Parce que gis nañu léeg-léeg nga gis am fay fan yu yàgg lool moom.
Waaw, loolu mënul ñàkk, ndax loolu mooy li ma la wax, nit daf lay woo ne la léegi li mënul ñàkk, bu xalwatu lay ni ëpp na xalwatu la ñuy soxla ci yow. Bu ko defee da ngay dem toog, nga defal leen fan yi ngeen seq, jour yi ngeen wax, nga liggéey ko, nga bu jeexee nga delluwaat sa daara. Bu dee Touba it noonu. Boo ko defee nag, boo jaaree ci loolu ngay tax ngay baagante di dem ak dikk. Léeg-léeg nga génn dem fu sori, léeg-léeg nga nekk ci biir dëkk bi. Moom daal waxtu wu ne rek, comme téléphone yaa ngi sonné, ku ñu woo jotoo ñu it ñu bàyyi xel ni WhatsApp mi ngi fi, boo ñu bàyyilee message, bu ñu amee jot dina tontu. Ndax léeg-léeg nit yónnee la xaalisam, di la woo ay fan du la jot, ak message yu bari yi day tax ba sa xel du mën a contrôler lépp ak sa mbiri jaamu Yàlla yi nga war a nekk. Kon client yi woote nañu bàyyi xel loolu, du ñu leen bañ a wuyu. Ku ñu woo ak fu ñu mën a nekk dañu lay wuyu. Beneen bi ci topp mooy képp koo xam ne woote nga rek nga wax farata, ñu tënk li ngay tënk, ndax jot gi du am. Boo ko defee la ñuy seq yow ñu liggéey la ko, insha Allahu taala nga gis ci résultat. Man li ma gën a yitteel ci sama liggéey bi may def sax moo di gis ci am résultat. Ndax sëriñ si bari na ni loolu, waaye li am solo mooy da ngay dégg sax ku lay wax ni lépp léegi ñëpp ay ñaankat lañu, waaye may wax ni métier mu ne ña ca nekk lu ñu gën a bari gën a baax.
Waaye courtier gi ci am léegi, courtier.
Waaw, courtier nag man d'accord ma ci. Man nit sax bu ñëwee ci man ni ma naa la booleeg nit, bu paree jox ma li, man yooyu duma ko nangu, ndax ba may gëstu xam-xam xaw ma la. Tumuranke ga ma nekk woon daara ja, di yelwaan, di sonn, di jàng alxuraan bu dégg bëccëg, di fanaan ci mbedd mi, di muñ ab xiif. Looloo gënoon a métti sax, gisuma ndey, gisuma baay, gisuma xarit. Na ma muñu woon ba agsi fii ba toog ba Yàlla may ma xam-xam. Man li ma gënal mooy client yi may jëflanteel ñu publicité ma, ndax koo defal lu baax la sëñ Fall waxoon waaja, mu ne ko Bayra Njaay, mu ne ko Bayra Njaay mooy di jaay lu nit ñi bëgg te di ko yombal. Lii def mooy nit ki bu ñëwee ak lu mu la mën a fay nga defaral ko loo xam ni lu baax la, waaye nag ginnaaw boo defee li ngay def ba noppi da ngay wakkiilu ci Yàlla. Yàlla nag moom ngay delluwaat mbir yépp mu nangu. Bu ko defee kooko bu gisaatee keneen ku bëgg lu mel noonu dina ko boole ak yow. Man loolu moo ëpp ci ñi may ñaanal, ñu bay duñ ma teg bët, xaw ma leen, xamuñu ma sax. Ñu ëpp ci ñi may ñaanal mosuñu maa gis, mosuma leen a gis. Ndax du ko jar, li ñu soxla rek mooy li nga leen di defal. Xamante bi baax na, waaye téléphone ngeen di déggante ba mujj gi ñi dañuy dem sax ba def la noo xam ne bu ñu am soxna yow la ñuy woo, bu ñu amee tudd yow la ñuy woo, lu leen jaaxal seen biir kër wala sa famille bi yow la ñuy wax. Da ngay dem ba da ngay bokk ci famille yépp. Moo tax may wax ne sëriñum ñaankat dafa war a nekk kilifa goo xam ni dafay set ci zahir ak baatin, di moytu internet bi ak yenn wax yu ñaaw yi du ko jar.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Jaxate Alxuraan, mu mel ni lu waay ubbee nag bisimilahi rahmaani rahim, sañ ko tëjee itam bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu mel ni ginnaaw ba tàmbali nañ ko ci jàmm, ñëw ci njeexintal gi, gis nañu itam ci wàllu TikTok nga mos faa wane loo xamante ni keroog bi nga ko tàllalee yaakaar naa commentaire yi bëri na lool ndeysaan, muy wàllu basmala. Tey mu mel ni tey gis nañu itam am mel ni am nga loo indil soppe yi tey.
Waaw.
Lii lan la?
Basmala mooy tur wi nga xam ne ci la lépp tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Yaakaar naa ci alxuraan buñ xoolee wenn saar lañ xam bu ko amul.
Bu ko amul.
Muy sóoratu Tawba. Sóoratu Tawbati amul bismillahi rahmaani rahim. Dafa Yàlla dafa ñëw rek ni baraatu min Allahi wa rasulihi ila allatina ahadtu min al mushrikina. La ko waral nag mooy histoire la boo xam ne xare ba amoon, yéefar yi war Yàlla, Yàlla di wane ne man Yàlla seen borom deñ naa ci yéen maag sama yonente. Moo tax ba baraatu ñëwee amul bismillahi rahmaani rahim. Waaye saar woo xool ci Alxuraan rek, ginnaaw bu ñu defee sóoratu def nañ bismillahi rahmaani rahim. Te yonente boo xool mépp mbir mooy dugg na nga ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mbir moomu dana am barke. Basmala nag am ay lim yu ñuy zikkar ak yu ñuy sangoo ak yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. 12 000 basmala nag amul aajo ju mu mënta faj. Lépp Waaw, 10 000 bismillahi rahmaani rahim ak ñaar.
12 000 basmala.
Amul bépp aajo lu mu rëy rëy ba nga yaakaar ni mënu ko faj rek, mën na ko faj. Ak bépp feebar bu mu mën a doon, boo dajee ku ko xam mu wax la ni nga koy jëfandikoo ak yañ koy booleel ak waxtu yi nga koy sangoo ak yooyu yëpp, sa aajo day faju. Daanaka bari nañu kilifa yooyu dégg lii la ñuy liggéey.
Basmala.
Fidaawu la, basmala. Beneen bi ci topp mooy basmala ci wàllu nga koy wérd.
Waaye nag xam nga tàllal ko, xam naa ñu ndax mbokk soppe itam mën nañu ko gis.
Basmala 10 002 fidaawu. Fidaawu mooy li nga xam ne da nga ko jiital ci sa bàmmeel, nga koy zikkar. Nit ku ne war naa fexe ba ak dundam mu def ko ci benn yoon, wala at mu ne mu toog wird bismillahi rahmaani rahim 10 002.
10 002.
Waaw, lii nag xam naa gaa yi nga xam ne miin nañu njaareem.
Waaw.
Sama mbokki doo ngay njaareem ñoo koy gën a jëfandikoo, ñoo koy gën a mën a bind. Gis nga mi ngi noonu. Nga xam ni day nekk bismillahi rahmaani rahim yi. Muy loo xam ne amul aajo ju mën a faj. Lépp muy aajo ju mën a doon rek.
Mbind mi macha Allah.
Wala feebar bu mën a doon. Moom boo ko defee waa daaray Sëriñ Mor Mbay Cissé.
Sëñ Mor Mbay Cissé.
Waaw, nga xam ne ñoom Alxuraan bind ak jàng ak jàngale, Yàlla suñu borom may na leen ci. Te mi ngi nii, li nga xam ne moom la loo ci mën a am du doy. Dañ ciy joxe daanaka boo ci amoon junni it du taxaw, ndax kilifa yi ko xam dëgg duñ ci waxaale sax, fu ñu toll ñu ngi koy wut. Loolu moo nekk noonu, bismillahi rahmaani rahim 10 002. Càngat la koo xam ni lépp lay dindi. Lépp. Ba ci président, ku bëgg a falu président wala nga bëgg a falu ministre wala lu mu maa doon, buñ la ci jaaralee rek, incha Allah Yàlla suñu borom dana dimbali ba nga am li nga bëgg.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Ahmadou Jaxate Alxuraan. Mu mel ni kon ñu bàyyi la nga joxe kàddu tàggoo yi nga xamante ni xam naa ni nag mbokk yi ñu seetaan doyu luñ ci jotaay bi, waaye daf ni li ñu cëraloon ci wàllu waxtu itam xëy na mat na, te ndéem soob ni Yàlla danañ am ay yeneen jotaay yoo xamante ni danañ gën a wax ci yeneen i secret incha Allah. Kon ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu yu mujj, ana lan ngay tàggatoo?
Incha Allah, li may tàggatoo daal mooy bokk na ci, damay ñaan sama mbokki sëriñ yi nga xam ni ñoo nekk ci internet bi, ñu booloo nekk benn kuréel. Loolu maa ngi koy dagaan sëriñ sépp ngir Yàlla, yonente bi ak Alxuraan ji ñu bokk. Kenn bañ a indi ak rëy. Ndax boo xoolee ñun ñëpp ay jullit lañ. Ñoo bokk tariixa, bokk lépp. Tariixa sax lislaam a ko njëkk. Kon ay jullit lañ, tënk na lépp. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Bayna axawaykum nag mooy man ak yow ñu rafetal suñu diggante, yow it nga rafetal diggante ak keneen. Léegi li may ñaan sëriñ ci mooy dañoo war a def bis boo xam ne dañuy def rassemblement boo xam ne ñëpp dañuy dajaloo, sëriñ ci ñaan. Loolu maa ngi koy ñaan. Te dinaa ci dox wax ci. Ñu dajaloo waxtaan, xamante, bokk. Ndax boo ci xoolee ba ci safoor si def nañ seen groupe. Ba ci élèves yi di jàng dañuy def seen groupe. Daaray Alxuraan yi dañuy def seen groupe. Kon sëriñ ci ñaan, yëngu ci wàllum ñaan, war nañoo dajaloo waxtaan te bàyyi xel ne liñ yor bay bàkku am na ku yor lu ko ëpp fuuf nekk ci suuf ni cell. Tey ñu jëm ci li ñu war a yam di jàng Alxuraan. Sëriñ bu bëgg a am ijaaba, Alxuraan da nga koy jàng.
Alxuraan.
Di wér di turu Yàlla, di saraxe sa di dimbali nit ñi ngir Yàlla. Alal ji ñëw ci yow, nga ciy génn di ko dimbalee jaami Yàlla yu sonn yi. Te lu la mbooloo mi bari bari, bul gis sa bopp, bul naaw. Ndax mbooloo mi ñëw ci yow, Yàlla moo leen fi andi. Te bu neexoon Yàlla benn nit du la rang, da ngay bokk ci ñi ñiy rangaate. Kon xam-xam bi ci yow len dong lañ la jàpp muy Alxuraan. Man nit ku ma ëpp daraja day toog ci sama kanam, ma xam ne kii lu may jaay ci àdduna moo ma ko ëpp. Lenn dong nga tax mu yaakaar ma muy Alxuraan. Buñ ko roccee ci man, bu ma rombee du ma nuyu. Looloo tax ma fonk Alxuraan, ci di ko jàng, di ko bind, di ci dimbali ay nit. Loo ma gis ma mel ko wala lu ma am, ci Alxuraan laa ko defee. Di sant sama ñaari wajur yi nga xam ne nag ñoo ma dimbali ci Alxuraan ba ma man cee jariñu ci jariñe. Di sant waa kër Serigne Mor Mbaye Cissé, di sant ahlu Njaxate, waa kër Serigne Saliou, di sant bu baax Cheikh Mouhamadul Mourtala am Serigne Saliou ak mbooloo njaboot Serigne Saliou gépp, di leen sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi.
Amin, allahumma.
Di ko ñaanal ñëpp.
Amiin.
Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ko àdduna bépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mel na loo xam ne baaxoo di ko def, waaye nag soppe yi ñooy laaj numéro téléphone bi tey ku la bëggoon a jot.
Waaw, ku ñu bëggoon a jot nag ñi ngi am 77.
77.
522.
522.
71.
71.
56.
56.
Am na beneen muy 76.
76, waa.
298.
298.
18 45.
18 45.
Waaw, mooy ñaari numéro yi nga xam ne ku ci woote, même boo ñu jotut, boo ñu bàyyilee WhatsApp, bu ñu noppee ak lu ñu mën a def dinañ la tontu incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou Jaxate Alxuraan. Mu mel ni tey moom lañ dalaloon fii. Ku wax dëgg Yàlla, ku teewlu jotaay bi xam ne lépp nag ak njëriñ la, ndax ndaw la itam, waaye nag fonk lool ndeysaan ak njàng, fonk lool ab xam-xam.
Ndax itam ndaw nag saa bu bañee gàcce, day jiital ci lépp lu muy jëf mbaa mu koy wax mu teg ko ci xam-xam. Te tey wax dëgg Yàlla ku teewlu émission bi xam ne nag ndeysaan njëlbeen gi ba ci njeexintal gi lépp nag teg na ko ci xam-xam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën laa dëgëral barke Alxuraan. Ndax nag wax dëgg Yàlla Alxuraan moom ku ko tudd ndeysaan, tudd njabootu sëñ Modou Asta Jaxate, tudd Mbaakol Mbaakol, yaakaar naa ni nag wax dëgg Yàlla dellu na fa nga xamante ni moo di ab këram. Ndax sëñ Modou Asta la may wax rek la keroog bi sëñ Tuubaa ndeysaan woolee maam Cerno borom Daaru Moxti ni ko bi ñu nekkee ci géej gi, suñu borom dañoo diggoon ci góor Yàlla yi koo xamante ni war nañ ko tànnal way jur, waaye kat na nga ko tànnee ci dëkk boo xamante ni mosuñoo lekk lu dul lu lew, waaye dañu mokkal Alxuraan ci seen juróom-ñaari maam. Keroog maam Cerno ci dëkk sëñ Ahmadou Jaxate mii la dem, mu di Mbakol, daal di fay tànn ki nga xamante ni moo di soxna Fat Jaxate jàmbaar ga. Te tey moo ñu indil jàmbaar gi di sëñ Saliou nga xamante ni moo def lu yaatu loolu ci wàllu Alxuraanu karim. Mu mel di leen dig daje incha Allah ci beneen numéro incha Allah. Yéen soppe yi ndeysaan, mu mel ni ko tey ñëpp bëgg nañ, yéen mbokk bitim réew yi, xam naa da ngeen daal di jokk ci numéro boobu rek incha Allah ngir gën a mën a am tey yeneen di leeru, yeneen ay jëfandikukaay ci seen digganteeg moom. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Kon nag ñu dekk loxo rek, tey moom yaay def ñaan, ndax wax dëgg Yàlla dañoo xool ne njalbeen gi ba njeexantal gi rek lépp njëriñ la. Waaye te bëgg nañ nga ñaan ci 3SA TV, ndax télé la boo xamante ni mu ngi yaatal lu baax. Sa digganteeg 3SA lan la?
Waaw, suñu diggante 3SA bu dul yow sax.
Ndeysaan.
Dañ fi ñëw fekk fi nit ñu am jàmm di ay taalibe. Fekk di kër gi di kër Sëriñ Touba. Mën nañoo wax ne télé bi télé Sëriñ Touba la, ndax moo tax biñ ñu sàkkoo ñëw fi rek dafay yomb ci ñun lool. Am nañ sawarte ak yaakaar ak xel mu dal ban duggee ci kër gi. Ñi ngi ñaan nag, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Yàlla def ko muy barab bu barkeel, bokk ci barab yi nga xam ne ñoo gën a barkeel.
Allahumma amin.
Dem ba nee dégg fépp ci àdduna bi. Ndax loo fi gis rek ak nu mën a toll, ci benn la tàmbalee, suñu borom mi dogal moo dogal ba ñëpp di ko dégg. Kon fi ngeen ko jàpp rek, Yàlla na leen Yàlla suñu borom taxaw.
Allahumma amin.
Te Yàlla, inna Allaha yarzuqu man yashaa bi xayri xisaabin, mooy wërsëgal ku ko neex ci lu dul mu koy sonal. Yàlla moomu nag Yàlla na leen jàppale, jàpp leen, jàppale leen ba ngeen am ay télé télé yu baree baree bari.
Amin.
Ba fu nit mën a àgg ci wàllu média rek ngeen àgg fa. Te sàmm leen, musal leen ci lépp luy lor say luy lor nit, insha Allah rabbi.
Allahumma amin. Jërëjëf sëñ Ahmadou Jaxate Alxuraan, kon nga daal di def ñaan ñu yëkkati jotaay bi beneen incha Allah. Jërëjëf.
Insha Allah.